Ama Lat laay njëkkee, du cadre sport. Sport dañ ko fi bàyyi. Ama bu bëreewut ak Lac de Guiers du ko wàññi dara, li mu war a lekk da koy lekk. Bu bëree ak Lac de Guiers tamit man bu ko wërta yóbbu fenn du ko yóbbu fenn. Xaalis boobu bu mu ko def si xel, comprendre nga, lu mënta ñàkk, làmb day jeex. Même bu dee cadre sport, làmb day jeex. Te lii lépp ñoom li presque li passé moo ëpp sax liñ dese. Kon man bu doon man may Ama tey jii nii, li magam dund wala tey jii nii, même bu ko papaam waxul dara sax, comme que magam muy kilifa te taaw baay mooy taaw mooy baay, comprendre nga, kooku bu demee ba tax ne carrément tey jii bu ma sañoon tey jii nii Ama Baldé Lac de Guiers duñ bëree, même bu Ama sequt ak Lac de Guiers dara sax, na si xool magam seq ak Lac de Guiers dara. Mais bu doon may Ama daal, yàqalu ko dara. Nit ñuy wax yooyu yëpp yàqalu ko dara. Ñu bare ngi fi tedd ñoo xam ne tey jii nii ñu ngi bëree di am te bëreewuñu. Mais ay Ama Lac de bu bëreewut ak Lac de Guiers du am xaalis ak yooyu yëpp ay détails la rek. Men Lac de Guiers yàqalu ko dara, ndax bàyyi na fi Balla Gaye, bàyyi fi ñoom Sa Thiès, bàyyi fi ñooñu ñëpp. Kon tey jii nii bu fi bàyyee Lac de Guiers du ko yàqal dërëm, du ko yàqal si carrière, lu mu war a am da koy am. Gris Balla kooku moom, Gris sama seex lay bëreel, sama xarit, sama gaayen, ñu yàgg trop, mu dem ba doon deret si man, mënu ma koo dindi. Mën na noo gëj a gisante, mais chaque jour sama xelang si moom. Sama gaayen la kooku depuis xale, yàgg na boobu. Franc Sokh, ñoom ñaar buñ xoolee ba xool ñoo bokk fu ñu jógee. Man loolu laay mën a jàppee, ñoo bokk fu ñu jógee, nan ko rafetal rek. Sokh communication d'accord mën na wax, Franc mën na wax, mais buñ xool public bi, buñ xool leen, nan ko rafetal te xam ne ku daanu rek rus, comprendre nga. Mais tamit nan naay te xam ne ñoom ñaar ñëpp tey jii nii kenn mun see arrêté sa morom. Sokh bu ko Franc daanee yàqalu ko dara, Franc bu ko Sokh daanee yàqalu ko dara, da ngay jógaat dem rek. Mi ngi mel ni tey jii nga ne Sa Thiès Boy Niang yàqul dara, ku nekk yaa ngi baat di waat dépassé yoon rek, tolof tolof la rek ak fakastalu. Mais Gris Balla moom, yàlla na Balla Gaye daan Gris Bordeaux jël bu rëy boo xam ne du sonn, ndax kooku tamit dafa doon nit boo xam ne soutien de famille la boo xam ne na ko nit ñi comprendre rek. Nit matul, nit matul, mais lu mu yàqule si làmb rek xolam ko teg, xolam moo ko teg, ndax xamul ki ko bëgg ak ki ko bañ. Moom ku mu gis tey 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 day jàpp ne yéen a bokk benn deret, comprendre. Te nit tamit matul, lu sotti bari borom guddi yuñ toll nii, comprendre. Lu nit bu ne lay gis, nit bu nekk koy dugg, mais tamit nit la rek. Nit ñi ko xamoon bu yàgg ba léegi dañ koy comprendre rek, xam ne carrément tey jii lu baax bari borom. Doom sax bu baaxee ku nekk ba koy bëgg a jur. Kon nit bu doonee ba doon benn nit boo xam ne nit populaire la wala lenn, ku nekk da lay xëccoo, ku nekk da lay dugg. Mais nit ñi nekk sa ginnaaw wala ñi la xamoon bu yàgg buñ comprendre rek mën nañu gis seen bopp trop. Man yëg rek laa ci fay, aw ma këram sens interdit. Heure bu ma bëggee damay ñëw dugg seet ko. Mën naa dugg këram ba génn, du ma wax ak moom sax, wax ak waa këram, gis yaayam, raqam tamit jox ma cër, comprendre. Mën naa toog ay temps yoo xam ne du ma gis, mais damay nekk si waar, ndax man it dama am famille, dama war a dóor waar comme ñoom ni ñuy dóoree waar, ndax du ma mbër. Mais tamit ñaanal leen jàmm rek, ñoom ñaar ñoom ñëpp.
Kon yow xaw nga nu ma la déggee nga wax, yow ak Balla Gaye am ngeen jaar-jaar. Boo ñu doon jox benn anecdote ci moom ci bu muy tàmbali.
Waaw, bi muy tàmbali, li ma gën a remarqué si moom, bañam diggante les deux Modou Lo la woon, ñu def ko mbapatu arrêt du balees, ñu invité ko moom ne ko yow léegi dootoo bëree si mbapat bi, comme que yaa ngi bëree grand combat. Modou Lo ñëw fa, Moussa Dioum jam si yàlla, yàlla na ko yàlla xare àjjana, suuf oyof si kawam, teewe. Yàlla def Moussa Dioum, gars yi yëkkati arbitre bi jox ko Moussa Dioum muy arbitre. Balla Gaye toog kaw pëjëm, lees ak Modou Lo di bëree ba yàlla def ñoom ñaar ñu daanu si biir géew, si biir nit ñi. Moussa Dioum daw jël victoire bi jox ko Modou Lo. Keroog Balla Gaye daa mer ba danoo mujj xott, dafa xotti baas bi tëb génn daw dem seen ginnaaw kër. Jour boobu laa njëkk a xam ne kuy bañ la, te boobu demagul fenn, ndax premier grand combat bi mu njëkk a bëre fii moom maam Góor Diouf, sama benn grand bu ñuy wax Daaro Saara ko tëgg. Boobu bi ma ko daan wax tout le temps, tout le temps, jëlal Omar, jëlal Omar, benn gaan bu wax mu am kuy Omar, kuy Omar. Premier grand combat am bi mu njëkk a bëre fii nii, Daaro Sarr, ku ñuy wax Daaro Sarr moo ko tëgg. Boobu maa ngi doog di débuté, doog di ñëw Sandaga. Mais nag gëm boppam foofu laa ko njëkk a remarqué moom.
Kon moom Modou Lo yàgg na. Histoire bu yàgg.
Waaw, loolu yàgg na, loolu yàgg na moom, c'est logique, loolu moom yàgg na.
Seen diggante règlement de compte la.
Waaw, mais moo leen indi fii. Ñoom ñaar duñ ay adversaire sax. Boo xoolee te léegi nii ñooy ay référence lan. Gëm sa bopp la rek. Mais ñoom ñaar ku leen xool xool fi ñu jaar rek, bañ lan def ba egg fii rek. Mais yàgg na. Tey ji loolu ma lay wax noonu, maa ngi toog uufu si Balla Gaye, xam Moussa Dioum muy arbitre. Keroog Omar daa mer ne day teg sërëm pour bëre, ñu ne ko non, doo bëre, yaa ngi bëre grand combat. Waaw, boobu kenn xamagul, boobu xamagul Modou Lo. Balla Gaye boobu mi ngi commencé di bëre ay petit combat ak yooyu. Mais nag gëm boppam moo tax fu mu egg, gëm boppam moo ko fa gëm ak xolam. Comprendre man moom xam naa ko bu baax.